Di live di wax waxi dof, wax waxi nangam, parce que la nature a horreur du vide. Il faut mu feeñ. Moom buzz lay wut, moom mi ngi ci caga ji ci buzz, buzz naa am buzz, nu ñee wax damay génn wax buzz. Mais bu ko population bi multiplier par zéro, fu mu koy jëlee? Man de bu doon man kese, man bu ma juddoo ba léegi mosuma ubbi live Bougane. Donc bu ñëpp meloon ni man, mais nag ñëpp mënuñu mel ni man, ñëpp amuñu conscience collective boobu noonu, ñëpp amuñu degré xel boobu pour mun a di multiplier, di bàyyi dara. Muy système boycott, muy système bu am doole. Malheureusement ñëpp mënuñu ko. Bougane moom mi ngi ci monde du buzz, maa am buzz, maa am buzz, nga multiplier ko par zéro. Mais malheureusement sénégalais nag dañ na kumpa benn xeetu dañ kumpa boo xam ni c'est dommage. Lu fiy jaay du lamb, lu jaayu Sénégal du lamb. Sénégal rek mooy dëkk boo xam lépp day jar, lépp lépp, suuf sax day jar, suuf topp nga tibb suuf si, sëriñ diw moom moo ko kii, moo tufli ñaan ci, waaw jël leen ci suuf si, suufu sëriñ bi, nga gis gars yi di mëq suuf si, jaay ma 100, jaay ma 200, suuf sax day jaay Sénégal. Donc ku xool réew mi xam ni réew mi loo fi lambale mooy am nga problème mu bopp de. Réew mi lépp ay jar, lépp. Dama ne suuf sax day jar, suuf boo tibboon suuf tey ne suufu sëñ bi la, gars yi mëqal la ko, billaahi di rang di la ko jox. Boo nee noonu tuflit bi sax ne tuflit bi tuflitu sëñ bi la, gars yi fay la, dañ koy jaay ji, gars yi mar tuflit bi. Boo indoon xeer bi ne xeer bi sëñ bi ci la doon toog, wallaahi gars yi rang nga ne ku toog 100, ku toog 100, gars yi ñëw 100 di toog di toog di toog di jóg di dem. Ban la yow toog bi lan la la jox, mënuñu la ko wax tous. Kon réew mi sincèrement ne gars yi bàyyi leen caaxaan bi day jafe. Structuration bi la nuñ ko structuré, dafa nekk réew moo xam ne caaxaan kese kese la xam, xamul leneen, caaxaan kese, lépp caaxaan la, fanatisme émotionnel, lépp caaxaan. Réew mi lañ configuré ci caaxaan. Réew mi caaxaan la gën a xam, caaxaan la gën a aimé, caaxaan lay gën a déglu. Boo leen nee rapport intéressé wu leen, wax na yàgg naa leen ko wax, il faut nga ne leen rapport sexuel mu intéressé leen, ñoom ñëpp jóg faraax seen nopp yi ne envoyé ma ko, inbox ma ko. Rapport dañ lay laaj ban la, rapport yi génn ñu ne la ban la, nga leen rapport financier ñu ne gat saramara, rapport fiscaux gat saramara, rapport sexuel ñu indi yónnee ma ko, dégg naa toj na toj rajo mu rajo, kan moo ko lal, kan moo ko ñam, yónnee ma ko, inbox ma ko. Foofu la Sénégal tollu. Rapport ñoom sexuel bi moo leen ci intéressé, ñoom bu amul radical sexuel bi intéressé wu leen, bu financier bi da leen di romb, bugguñu ko lire, paresse intellectuelle lañ yor. Bu fekkee rapport foncier bi la intéressé wu leen, kenn du leen partagé ma. Bu dee rapport fiscaux yi la ñuy yoreel problème fiscalité intéressé wu leen, bu sexuel mais ça waay de, c'est des centaines de milliers de vues, c'est des millions de vues en une minute. Boum boum boum, partage partage, diw ñam na diw. Réew moomu noonu boo yeewoo tey ku nekk di jombi naan ah 400 milliards lañ sàcc. Gars yi dañuy filmer rek, ñoo la gën a li ñuy jëm ci dem li mel ni ko jombi wuñu. Boo bëggee ñu concentré wu consommé ko ba pare mu des ci seen màcc, mu des ci seen conscience historique, da nga koy def le motif, da nga koy def le motif. Seen conscience historique lay def, tant que newul le motif intéressé wu leen. Foofu la Sénégal tollu. Ñoom rapport sexuel lañ ci xam, délinquant sexuel lañ ci xam, délinquant foncier ñu ne ah gas saram rek nañ ko toog ci kaso yi, ah loolu sàcc, loolu sàcc sàcc la, noq lañ ko ci kaso. Ñu ne délinquant foncier ah suufu jàmbur la jëm, noq lañ ko ci kaso yi, ah noq fi ne waaw oui ma délinquant fiscal ah na noq ci kaso, ah fayul te na dem fay impôt waay, noq ci kaso yi. Ñu ne leen délinquant sexuel ñu ah kan la léegi ma fu ko ñam fu ko laal. Donc foofu loolu ñëpp xam nañ li loolu mooy réalité bi, réew mi foofu la tollu.
Gars yi, délinquant sexuel bi moo leen gën a amal importance que délinquant foncier bi, délinquant fiscal bi wala délinquant financier bi. Foofu leen toll. Léegi nag booy, réew maa ngi noonu, ñii ñoo sàcc seen xaalis, dinañ def lu ñu mën pour jàpp leen, dugal leen ci kaso yi. Fii ak semaine prochaine dinañ commencé dem di wuy par 10, par 10, 10, 10, 10, 10. Reddition des comptes yi déclenché nañ ko. Léegi nag ñi ngi ñëw de, am na ñoo xam ni balaa ñoo ñëw élection yi dina ñëw, dinañ xam ba xam yéen li metti na leen. Di dégg ngeen wax nañ Amadou Ba, wax nañ Moustapha Ba, ñi ñëpp parce que ñoo yoroon finance bi, wax nañ gars yi ñu yoroon budget et cetera et cetera. Waaye léegi ñooñ dañoo bëgg a ñëw seen, du Amadou Ba dina ñëw seen dëkk, dinañ xam ba xam metti na leen wala mettiwu leen. Fan foofu laay xamee ba xam yéen li ngeen di wax dëgg la ci yéen. Amadou Ba nar na ñëw seen dëkk yi ba xam na ngeen koy teeroo. Billaay bés boo gisee Amadou Ba dugg, xeer yi di tëmb, deew kaña bum bum bum, oto yi ñuy kayaase oto mi bëgg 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 dóor. Waaye dama ne yéey, Sénégalais sont conscients, yéé, c'est fini pour Amadou Ba. Amadou Ba ñëw na Kaolack, gaay yi kayaase oto bi, taal oto bi, booy di fippu di taal nan ki dafa sàcc sañu milliards, di taal oto yi, di daxe gaay yi, di dóor deew kaña di toj di. Là je dirais félicitations. Oh, mon pays s'est révolté. Pap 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 pap, pays bi nag léegi conscience citoyenne bi wala conscience historique bi kawe na. Bu amee keneen koo xam ni mu mooy directeur kuddu ba Cheikh Ñebbe, boo leen gis nga xam ni jàpp nañ ko ci ay milliards, mu ñëw ci dëkk naan ja may leen ñu député, waa dëkk ba màbb génn fekk ko foofu di ko tëmbali xeer di dàqe ba muy daw, ñu ne ko criminel, criminel, criminel financier, di ko dóori brique, di ko sànni, di toj oto yeeg yooyu. Yeah, je dirais pick up, yeah, peuple bi yeewu na. Kon ñii xam nañ ñuy sàcc, parce que yéen man xam lu ma jaaxal ci yéen. Boo leen takkoon xar, Njaga Caam mii bu takkoon xar dem rayante am 200 000 am, ñu ne suba la tabaski, mu takk xaram, ab sàcc di yoot dagg buum bi bugg a génn, mu gis ko, dana waay sàccaay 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 sàccaay, ah mbëkk mi, ah ñu jàpp sàcc bi. Gaa ne luñ koy def na taal leen ko, taal leen ko, rey leen ko, daggate leen ko. Boo ne sàcc bi boo defa ne dañ koy sotti essence taal, 200 000 xar kese, 200 000, moom dana yuuxu bi rek day yuuxu ba buti di toj, sàccaay sàccaay, ah corde vocale lan tëf, koñ bi di màbb bëgg bëgg bëgg. Lu mu sàcc xar bu ñaata? 200 000. Bu kan? Benn nit kese bu ko bëggoon tabaskee ak jabaram, ñaari doom. Ñu ne nañ ko taal, ñu sotti ko pëna taal. Ñu ne benn sàcc sàcc nag milliard, 800 milliards, ñëw ci koñ fekk Njaga Caam bu toog ak njabootam, salaamaaleykum, waaw, ñu ne kii kan la? Amadou Ba. Man la Amadou Ba, jàppale leen ma ngeen fatal ma. Ñoom ñëpp bàyyi ko noonu, ñu ko wër, ah Amadou, Amadou, kii Amadou la. Nga xam ni kon réew moomu am na problème. Sàcc bu sàcc 200 000, benn xar bu 200 000, ngeen pare pour rey ko. Sàcc bu sàcc seen milliard ñëw ci koñ di wax ak yéen di jaabante nu mu ko neexee, vous avez des problèmes de priorité. Boo munee rey sàcc bu sàcc sa xar, xawma lan nga fi bàyyeeku sàcc sa milliard. Te yow xar yow kese yaa ko moom, kii milliard askanu lëmb la sàcc. Mun a ñëw foofu di wax, di dox, di ànd ak gàngooram te dara fekk ko ci. Loolu y a problème. Kon nag fii la ñuy xamee ba xam li ngeen di wax nii, lamentation yi dëgg la ci yéen. Dans un mois day am ay élection, dinañ ubbi campagne, dinañ xool ba xam ñi ñu wax ni ñii Sonko ñëw génn ak kanam renfrogné mer wax ni ñii sàcc nañ ay milliards. Ah, dinañ ñëw seen koñ yi, dinañ xool lan ngeen leen di def ba xam jooy hypocrite ngeen yor nii, wala da ngeen di sóob nii, gëmu leen dara, wala da ngeen di xam sax. Tey moom dégg na lu ne 1892 milliards yu ñu leb séddoo, 2500 milliards secret défense, 605 milliards yu ñu ne mes mu réer men teng. Ñooñu nag ñoo nar a ñëw di doxantu ne dañuy ñëw pour ngeen voter leen pour ñu am ay député.
On verra bu ñu ñëwee ci yéen, foofu la ñuy xam nag ba xam li ngeen di wax nii da ngeen koo gëm wala da ngeen di sóob wala da ngeen di hypocrisie la, da ngeen di jooyantu nii, gëmu leen dara. Loolu yëpp dinañ ko xam, yàggutul dara. L'association des prostituées de la République bientôt dinañ ñëw, te ñoom ñoo sàcc lii. Lu ñu bëgg a sàcc rek na secret défense, jël ay milliards, hein, plus de 2500 milliards, 2500 milliards ñu estampillé secret défense, bu kenn ubbi, bu kenn xool, bu kenn laal. Léegi nag dina leer, dina leer ak leneen ak leneen. Des lii vrac la. Eh gars yi, lii vrac la. Lii Sonko wax nii ne la leen vrac, après dinañ ñëw di leen détailler. Lii vrac kese la. Yaa 400 milliards caisse noire bi buñ dóor. Lii vrac, lii dañ ko dajalee nii, après dinañ leen yebbil affaire yi benn par benn, ngeen gis. Léegi nag gars yi ñoom ñi ngi ñëw ci yéen, on verra. Ba pare yor ay dossiers yu erroné, di dem di ko yóbbu ay FMI, di fen, di lépp. Mais ay bande lañu woon quoi, mais dina leer. Léegi nag gars yi dañoo xaw a yàkkamti. Reddition des comptes tàmbalewul. Ñiñ fi jàpp ay dénonciation la, ok. Ñu intouchable yi sax léegi dañuy commencé daanu, mais état bi toppagu leen. Déglu leen, Doro Gaye moo am problème boo xam ni nit moo ko jox xaalisam pour mu jaay ko ay terrain aéroport, mu dem vidéo ko, yor naa vidéo bi sax, vidéo dem foofu, vidéo soob saale yor, xam nga, nangam nangam, indil ko affaire yi, ne ko nangam, jox ko ay faux këyit. Kooku tamit am ku ko porter plainte parce que kooku moomuloon sax xaalis bi. Zakilula Sow, Zakilula Sow moo dem ci ki nga xam ne mooy Doro. Ñoom ñëpp nag ñoom ñoo doon ay gaañ lañaa, ñoom ñoo ne ay Marème Faye di ànd ak ñoom. Zakilula Sow ak Macky Sall dañ ànd nañ fi dem ay Dubaï, dem fi ay Makka, dem taxawaal nañ fu ne. Ay association de malfaiteurs la. Ay nit lay yeewu nii rek dem commencé wut ay link ba gisante, toog ak gars yi nekk fa. Donc ñoom ñëpp xamante nañ Zakilula, Khadim Ba, Doro Gaye, Abdoulaye Sylla Ecotra, et cetera, et cetera. Te ñi ma lay wax yëpp, kenn ci ñoom mënu la génneel BFEM, kenn ci ñoom mënu la tegal BFEM, à part Khadim Ba mi nga xam ne ñëw na jàngi si fii Canada. Donc gars yi def ay association de malfaiteurs, mais du gouvernement moo ko jàpp, parce que Sonko ñoom jàppaguñ kenn, jàppaguñ kenn. Pour vous dire vrai, reddition des comptes commencé gul. Jël nañ dossiers yi jébbal, mais commencé gul. Moo tax kuñ kii rek, loolu ay problème personnel la. Donc Zakilula Sow moo porté, moo Ablaye Sylla Ecotra moo soxla woon ay terrain. Zakilula ne ko mun na ko wutal, dem ci Doro, Doro dem dóor Zakilula. Zakilula Sow ci boppam moom it am pression wu Ablaye Sylla Ecotra, mu daw dem ci Doro ne ko jox ma xaalis bi parce que Ablaye Sylla daf may porter plainte, parce que nag Ablaye Sylla da ko porté woon plainte. Donc 5 milliards ay terrain. Donc mu daw dóor pression kii Doro, Doro tamit kii, après Doro daanu. Donc Doro bu mu daanoo du nguur gi, Zakilula Sow moo ko porté plainte, parce que moom tam dafa am porté plainte parce que dafa jël 5 milliards yu Ablaye Sylla. Ablaye Sylla tam waxoon nañ leen ko, nee nañ leen Ablaye Sylla jàngul, ci ñoom Marème Faye la doon nekk ak ñoom famille njaboot googu noonu la doon ne. Même Ecotra bi da ko sàcc, entreprise bu jàmbur la, mu dem sàcc ci ko tur bi, commencé dóor dóor, dugal, génn, yóbbu xaalis, indi nangam. Noonu la amee ba dóor ay milliards. Macky Sall bu ko jàpp, mu daw dem Amérique. Moo tax ñu wax naan or bi bu muy génn boobu mi ngi Amérique, dafa dawoon dem dugal réfugié, dem toog Amérique. Lijjanti moo ko fi indi, moo ko indiwaat Sénégal gii. Mu yor ay milliards am yu mu dóoroon, paqueté ko, moom la indi di financé gauche droite, ku ne mu jox, fu ne mu dugal fa. Donc kon bu ñu jàppee Doro, kooku nguur nekk yoonam new ci. Bu dee dafa lijjante gaa yi mun na génn, loolu moo ko génne. Ok, ñu dem. Kii di laat tamit, Mohamed Dieng moo ko dénoncé.
Xam nga nguur gi waxoon na kaay leen ngeen dénoncé, boo leen dénoncé di ngeen am sax chance buñ leen mën a bàyyee wala boo xam ne dinañ mën a négocier ak yéen, kaay leen delloo. Donc moom dafa dem dénoncé. Bu mu demee dénoncé ne Laat jox naa ko 7 milliards, kaay ne ko am nga ay kii, mu ne leen waaw ay liquidité la, mais message yaa ngi nii, envoyé yaa ngi nii, na tel bu récupérer laa ngi nii, génne lépp wane ñu woo Laat. Kon Laat lu avocat am El Hadj Diouf di jéem a jaxase xel yi bokkul sax. Laat kenn woowu ko ci affaire Lonase, Lonase bi déclenché gul de, kële moo ko ñëw boole ko génn ay preuve ni 7 milliards yi la dóor. Kon ba léegi waxub Lonase jógu fa, mais bés bu dossier Lonase ñëwee da ngay dégg leneen. Loolu reddition des comptes la Lonase nekk. Kon lii nit moo ne man ak Laat dañ doon dóor xaalisu Lonase di ko paccal comme limon di dóor di lekk, donc indi ay mbir. Donc loolu lañ jàppee Laat. Léegi nag avocat bi génn na non, Cour des comptes musu ko épinglé, waaye non yëpp kenn waxu ko. Sa waay wéy ba taxawee ne pour l'instant dañ ne kii nee na am nay preuve ni jox na kii 7 milliards ci li ñu doon paccal Lonase. Waaw, léegi nag loolu lañ la wax léegi, mais nag dossier Lonase ci boppam loolu génnagul. Donc des na dossier Lonase, des na ministre des sports. Donc xam nga loolu leer na. Donc day dof dof lu rek buñ ne waxee lii ñoom ñu wax leneen lu wuteeg li nga xam ne moom lañ leen indee. Nguur gi woowagul kenn ci ñoom. Bu dee Xaadim Ba ak banque bi, n'est-ce pas, ak li nga xam ne dañ ko def port, douane porté leen plainte. Am na ñeneen ñu ñu jàpp, am na ko doon daw ñu jàppee ko yoonu Fuuta Wuro Sogi xaw ma indi ko benn kii douanier. Donc moom lañ leen wooyee. Donc fi mu nekk nii bu leen jaawale mbiri de, nguur gi reddition des comptes laalagul dara. Jérôme Bandiaky pareil. Moo tax am na ñeneen ñoo xam ne ñuy génn sax naan waa Jérôme Bandiaky ñu naan ay dafa rey nangam nangam, waaye deful dara. Non, non, laaluñu ko ci foofu de, loolu laalaguñ fa. Foofu noonu li nga xam ne moom mooy amnistie bu ñu voté moo tax laalaguñ ko. Boo leen jëlee majorité absolue jox ko Pastef, boobu dossier boobu dañ koy tagaat. Crime yi ci la ñuy toppee Jérôme Bandiaky. Donc kenn laajul Jérôme Bandiaky ci li nga xam ni mi ngi jëm ci Fulbert Sambou ak Didier Badji. Mais dafa am ay yoo xam ni vraiment ñu ngi ci live bi, dañuy live nii rek, dañuy live nii rek, xaw ma dañuy bëgg di live nii, et cetera, et cetera. Bu dee Ali Zeydane même chose, tonu ceeb yi ñu détourné lañ leen di jàppee, comme ñi nga xam ni tamit dañoo am ay problème mu fiscalité. Donc Jérôme Bandiaky kenn laalogu ko ci ay mbiru dossier rey, kenn laaju ko ci tiire bu mu tiire Dame Mbodj, kenn laaju ko yooyu, déedéet. Yooyu yëpp mi ngi ci li nga xam ne mooy amnistie bi. Donc amnistie bi gars yi laaluñu ko. Da ngay gis rek ñu nekk ci live bi ñoom tamit non Jérôme Ba jàpp nañ ko, rey na kii, gars yi doucement, faut la charrue avant les bœufs, doucement. Kenn ci ñoom violé guñu Ousmane Sonko ni Diomaye violé guñu loi amnistie. Ay nit yu intègre lañ, ay nit yu digne lañ. Ñi ngi def lu ñu naan démocratie, vraie démocratie ci réew mi. Est-ce que Pastef imaginé woon ci àddunaam def conférence wala meeting King Fahd? Ñàkk ñoon xaalis bi de. Est-ce que Pastef 12 ans yi passé xalaatoon nañ jël xaalis def King Fahd conférence wala dugg fi King Fahd? Est-ce que mus ngeen ko gis? Mukk. Te pourtant King Fahd Palace gouvernement bee ko moom. Comme ils sont très démocrates, chaque jour Amadou Ba fa la def headquarters am, Amadou Ba fa la defee conférence am, fa la defee meeting am, fa la defee lépp. Macha Allah. Loolu rek war na tax ñu ñëpp nangul àdduna ak àllaaxira Ne Sonko ak Diomaye amuñu nawle ci politique Sénégal.